Li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Violence nawetaan yi am Sénégal lañ koy dooree, dem foofee ne ci diwaanu Jogo, juróomi nit ñoo jëlee ay gaañu gaañu yu méttee métti, benn alkaati daal di itam nag jëlee ay gaañu gaañu moom itam, gannaaw ay sànnante xeer yu nga xamante ni judd na ci match bi amoon diggante ASC Jàmm Gën ak ASC Lébu gi nekk nag ci diwaanu Jogo. Gannaaw daal bi match bi nag jeexee ci 1-0, équipe bi nga xamante ni daal dañ koo daal di dóor nag, ay supporteram nag daal di mer ba fut nag, génnee nag la nga xamante ni moom moo di seen mer, bëgg koo jubal ci ki nga xamante ni nag moom moo di arbitre bi. Waaye nag daal ca mu ñu dëgg nag gendarmerie moo ñu nag daal di renforcer la nga xamante ni rek moom moo di sécurité arbitre boobee ne ba ñu bañ a dal ci kawam. Waaye taxul nag benn yoon daal ay sànnante xeer daal di ci am, ndaxte juróomi nit jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, benn alkaati daal ci gaañu ay gaañu gaañu yu xaw a itam nag takku tuuti. Loolu nag moo sa dem daal ñu daal ci itam nag jàppoon sax ka nga xamante ni moom moo sànni woon alkaati bi xeer. Waaye nag daal itam nag nee nañ sax ni mbooloo mi ñëwee nag bugg ko sauver nag ngir ñu bàyyi ko noonu nag la rëccee ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di alkaati yi. Waaye nag jàpp nañ ci nag juróomi nit yu nga xamante ni nag ñooñu dañoo jàpp ni daal ne ko nag dañoo bokk rek ci yëngu-yëngal yooyee ne ñoom nag jamono bii bokk na rek ci la nga xamante ni nag ñu ngi leen koy toppee, moom moo di daal jàppante ak itam ndawal buur bu nga xamante ni dafa nekk ci itam nag ay liggéeyam, waaye tamit daal ak ay violence ak itam nag yu nga xamante ni nag moom moo ci aju. Ñoom ñëpp nag placé woon nañ leen en garde à vue. Bu ñu motul daal tey jii nii ci aljuma ji nag ñoom ñëpp nag daañu leen yóbbu fa nga xamante ni nag moom moo di ca tribunal bu Thiès, jébbal leen procureur de la République. Mbokk yi, beneen mbir la ñuy tamit daal di addu wax la nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne ca diwaanu Caajaay. Lépp nag mi ngi dooree ci benn xale bu góor bu nga xamante ni nag dafa réeroon ay mbokkam depuis le 24 août. Daal neen nag ci la saa ay mbokkam daal di dem itam porte plainte foofee ne ca brigade territoriale. Jàpp ni daal am na benn waay bu nga xamante ni nag kookee ne dañu jot ne nag moom moo enlevé woon seen rakk jógee ne moom iñaan nag tolloon ci 36 ans, maanaam 36 at. Moom lañ jàpp ni daal nag moom moo enlevé woon xale bu góor boobee ne gannaaw sax biñ ko convoqué fële nga xamante ni moom moo di ca brigade daal, moom mi nga xamante ni moo di iñaan daal weddi woon ko ba mu set wicc. Waaye daal itam téléphone am bi nga xamante ni exploité nañ ko nag daal ba gis ci ab vidéo bu nga xamante ni daf ci doon sëy ak moroomu góoram. Ndeke sax xale bu góor boobee nag mooy ki nga xamante ni ay mbokkam ñu ngi ko doon wër. Enquête yi nag dem itam sax wane daal moom xale bu góor bi ca diwaanu Thiès kaay lañ ko localisé woon ba dem sax ni leen tegee loxo ñoom ñaar ñëpp nag. Mbir mi daal ca mu gën nag ñoom ñaar ñëpp nag jàpp leen ñu defere leen démb ci alxamis bi foofee ne ca tribunal bu Mbuur. Liñ leen di toppee daal itam nag moom moo di mbirum borom ñaari tur yi, di xaaral ana ban dogal la yoon di jël ci ñoom. Mbokk yi, ci beneen mbir la ñuy daal di àddu nag, mbokk yi, itam nag daal di wax bile yoon ci la nga xamante ni moom moo xew ca diwaanu Ziguinchor, ñeel daal kuréel bi nga xamante ni nag moom moo ëmb ñiy jaay yàpp mbaam xuux foofee ne ci diwaanu Ziguinchor. Nag ñoom jamono bi mer ba futu lañ daal def nag ngir réclamer lépp lu jëm ci daal itam nag bàyyub ka nga xamante ni moom moo di Ernest Tendeng, nga xam ni nag moom mooy seen président. Kooku nag nee nañu ñu ngi ko placé woon sous mandat de dépôt 14 ci weeru août atum 2025 foofee ne ca maison d'arrêt et de correction bu Ziguinchor. Li nga ko doon itam nag toppee daal nag moo di daal ñu ñeel nag l'incendie benn waaye boo nga xamante ne nag neen sax dafa doon sàcc itam nag mbaam ci itam nag bërëb yooyee ne ba sax mu jëlee woon ci ay gaañu gaañu. Enquête yooyu nag moom moo andi woon sax nag ñu daal di ko teg loxo moom mi nga xamante ne nag moom moo di président wu jaaykatu yàpp mbaam foofee ne ci diwaanu Ziguinchor. Ñoom nag liñ jàpp rek moom daal mbir mi nag jamono bii ka nga xamante ni nag lañ ko teg loxo daal nee nañu sax moom mii ni takkeewu ki laaleewu ci, donte sax xale bu góor boobee nag nga xamante ni nag dañ koo jàppoon nag ngir itam daal sàcc itam nag mbaam daal, kookee sax finalement daal dina ñàkk bakkanam gannaaw dóor yu méttee métti yi nga xamante ni nag mbokk yi jot na ko dal foofee ne ci diwaanu Ziguinchor. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir rek la ñuy daal di àddu nag foofee ne ca Kër Socé, wax ci jéeye bi nga xamante ni moo fa daal di am démb ci alxamis bi, ñeel daal benn xale bu góor bu nga xamante ni ab footballeur la bi wuyoo ci turu Barham Diouf. Moom nag dafa daal di ñàkk bakkanam ci saa si ci benn match de football bu nga xamante ni daal match nawetaan la woon amoon foofee ne ca Kër Socé. Mu nekk daal nag ab faatu bakkan bu nga xamante ne daal nag ña ko fekk ñëpp saa jàpp nag moom xale bu góor boobee ne waroon nañ ko mën a sauver, ndax daal nee nag situation am daal critiqueul woon. Waaye daal itam nag ñàkkaam ay nit yu nga xamante ni dañoo xarañ ci situation yee nag moo tax sax moom bakkanam daal di leen di rëcc nag mu jaaree fa daal di ñàkk.
Ñàkk bakkanam waral saa daal ñoom jamono bii lenn rek la ñuy sàkku rek moo di nag ñu dimbal leen ci ay nag itam nag nit yu nga xamante ni dañuy xarañ loolu ci situation yu mel ni yenn saa yi bu lii amee nag ngir sax ñu mën a sauver bakkanu nit ñi, ndax saa itam nag bëri na yenn saa yi ay nit yu nga xamante ni ci entraînement football yi yenn saa yi ci la ñuy jaar nag daal di itam nag am ay malaise ba jaaree fa sax daal di ñàkk seen bakkan. Waral daal itam nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy acteur sportif daal, ñoom nag li ñu bëgg rek moo di daal ñu tëral sax ay lël yu nga xamante ne dafay gën a tàggat ay ndaw ci situation yi ba bu amee nag ñu mën a sauver seeni ay borom. Mbokk yi, hôpital général Idrissa Pouye bu Grand Yoff nag ña nga xamante ni ñoo fay liggéey nag daal dinañ nag def ab communiqué daal di àdduna daal ci faatu ka nga xamante ni moom moo di Mamadou Camara di ab dawalkatu moto bu nga xamante ni daal neen sax ab biis moo ko mbëkkoon. Neen daal sax am na ay nit yu nga xamante ni ñoo ngi doon itam nag yëkkati ay kàddu jaarale ko ci jumtukaay xarale yu bees daal jàpp sax ñoom ñoo ngee ne dañ leen laajoon li nga xamante ni moom moo di xaalis nag balaa ñoo jot seen néew. Ñoom nag daal nañuy weddi loolee ne ba mu set wicc. Ñoom daal ne nag daal du benn procédure bu nga xamante ni nag ci mbirum xaalis la moom daal itam nag daal dinay am foofee ne ci hôpital ba nag ngir sax itam nag bëgg laaj xaalis ña nga xamante ni seenub néew dafa daal di ñëw. Mbokk yi, ñii itam rek dem fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Géejawaay, wax nag ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni nag moo fa daal di am diggante ñaari commerçant ak benn xale bu jigéen. Kenn ci commerçant yi di wekki turu DKS, keneen ki nag di wekki turu Xaadim B. Ñoom ñaar ñëpp daal jamono bii caabi daf leen daal di féete ginnaaw. Li leen toppee rek daal moo di nag mbirum chantage ak itam sax publier ay vidéo yu nga xamante ni daal nag ay vidéo yu xaw a ñaaw la diggante ñoom ak benn xale bu jigéen. Nee nañ saa daal moom mi nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi di AK, di ab itam nag soxna su nga xamante ni nag dafa doon liggéey liggéeyu kër foofee nee ci diwaanu Ziguinchor. Moom nag itam daal nag moo demoon sax ba am lante nag ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di nag xale bu góor yooyee nag ba saa daal itam nag ay envoyé ay image daal di ci am. Ci noonu itam sax nag lañ ko itam nag tëldee moom xale bu jigéen bi. Waaye nag loolee sax demoon nag ba nekk nag lu nga xamante ni koo defoon yoonu tool tax saa itam nag daal xale bu jigéen bi waxtaan noonu ci ak ay mbokkam nag dem saa nag ba itam nag mbir mi tax ñu daal ci itam nag defal ab plainte ba ñu ni jàppee ñoom ñaari commerçant yooyu. Ñoom ñëpp nag jamono bi daal neen sax yoon itam nag daf leen daal di téyub nëgandiku, ñu leen toppee daal mbirum itam nag menace et diffusion de vidéo à caractère pornographique. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir rek la ñuy daal di am nag wax daal ci ab benn vidéo bu nga xamante ni depuis démb ba léegi ñu ngi koy gis ci itam nag jumtukaay xarale yu bees yi ñeel daal ab gaal gu nga xamante ni nee nañu foofee ne ci diwaanu Nouakchott daal itam nag suuxee. Ay sénégalais yu bëree bëri ñu gis leen ci ay ndaw yu nga xamante ni daal daanaka rek ñu ngi am diggante 20 at jëm 35 at. Ñoom ñëpp daal nag ñoo fa jaar itam daal di ñàkk seen bakkan. Xibaar yi sax li moo ne rek moom moo di sax am na ñu nga xamante ni nag ñoom bi ñu teeree rek ci saa si lañ leen daal di itam nag suul, ndax seen yaram sax demoon na bay soppeeku. Ci seen biir nag sax am na ki nag benn xale bu góor bu nga xamante ni mu ngi ko turu Bara Ndiaye, jóge foofee ne ci diwaanu Touba, localité bu Guédé Bousso. Moom nag ab carte d'identité sax lañ daal di for nag ba mun koo itam nag xàmmee. Ci mënti doon daal sax donte nag ñoom ñëpp ñu ngi teer kenn par kenn daal, am na sax ñu ne nag am na ay nit yu nga xamante ni ñu ngi des ci biir géej gi di xaarandi rek ngir ñu teer nag ngir leen ñu mën leen jébbal seen borom ci anam bi nga xamante ni daal nag seen yaram kenn mënu ko itam nag xàmmee sax ndax yàgg bi nga xamante ni yàgg nañ ko ci ndox mi. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir la ñuy daal di àdduna nag wax ay kàddu ya nga xamante ni nag moom député bi di Papa Djibril Fall yëkkati woon na ko foofee ne ca pencum ndaw réew ma, di saa nag itam nag plaider la nga xamante ni moom moo jëm ci situation bu métti yu étudiants sénégalais yi dund itam nag lu ci mel ni sax mbirum itam nag transport dem sax ba naan daal ñu bëri ñoom daal bokk na tey jii ci leen di itam nag bàyyiloo jàng moom moo di ñàkkaam ay logement gi dem sax dem beeg dikk bi nga xamante ni nag saa su nekk rek mooy tax ba ñoom itam ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di nag xale yooyu daal yéen saa nag itam nag dañuy dem ba itam nag dañuy dem nag sax daal di ñàkk confiance ndax dootuñu am xaalis bu nga xamante ni nag moom la ñuy fayee lu jëm ci seen njàng mi. Loolu nag nekk daal ay kàddu ya nga xamante ne nag mbokk yi moom Papa Djibril Fall di ab député nag daal dina ko yëkkati, jàpp ni daal tey jii nii jot na sëkk nag ñu mën leen dimbali ñoom étudiants yooyee nag ba lëg ci biir sax képp ku nga xamante ni nag yóbbu nañ la nga dem jàngi ci daara ju kawe jooyee nag itam ëllëg ci biir bis boo ñëwee itam nag daal mbir mi dafay daal di yomb ci yow trop. Mu nekk nag ay kàddu ya nga xamante ni moom Papa Djibril Fall démb la ko yëkkati foofee ne ca pencum ndaw réew ma ngir nag plaider daal situation bi nga xamante ni étudiants yi ñu ngi koy traversé ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, mu ngi noonu.
Noonu lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bési. Mbokk yi, nees tut ñëw ak yéen ci faram fàcce ak ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy dem ci diwaanu Caajaay. Lu doy waar moo fa xew, ndaxte ñaari xale yu góor wala ñaari góor sax, ndax ñi ay magum jëmm lañ, duñu ay xale, dañ leen daal di jàpp ñuy sëy seen biir ba sax ay vidéo moo leen daal di feeñal. Mbokk yi, fi lépp dooree moom moo di 24 ci weeru août atum 2025. Fa am benn waay bu nga xamante ni mi ngi wokki turu RSN, moom moo daal di dem foofee ne ca brigade territoriale bu Caajaay ngir nag yëgal leen ni kat dafa am benn frère am bu nga xamante ni mi ngi toll ci 18 at daal di réer. Moom nag daanaka weer a ngi nii kenn gisu ko. Waaye ci déclaration bi nga xamante ni def na ko ngir yëgal alkaate yi réeru rakkam boobu daal, ne nag man sama rakk li réeram gi génneew ma ci benn commerçant bu ñuy woowee Iñaan, tollu ci 36 at. Moom nag nee na daal Iñaan moomu xam na fa nga xamante ni moom moo di fu xale bu góor bi nekk. Nee na daal kooku sax demoon na ba tëddee rakkam bu góor, maanaam ba sekk ak rakkam bu góor boobu. Ci noonu nag lañu daal di convoqué commerçant bii di Iñaan 25 ci weeru août atum 2025. Ci audition boobu nag moom daal dinay rejeté lépp lu nga xamante ne daal dafa jëm ci ay tuuma yu ñu koy tuumaal ni ko kat moom mi daa am lu mu sekk ak xale bu góor boobu. Waaye xam nga police dañoo aay wala gendarmerie dañoo aay ci seen liggéey, ci seen investigation daal la ñu daal di dem nag fouiller la nga xamante ni moom moo di téléphone portable am ngir xool yan message lay envoyé, ngir xool yan appel lay wuyu, ngir tamit mën a xool daal ba xam ñoom ñi di takk der yi dinañ gis benn piste pour daal xam ni kat ba xam Iñaan mi liñ koy toppee, ba xam moom mii liñ ko moom moo ko defam déet. Ci noonu la ñu gis ay vidéo yu nga xamante ni effectivement moom commerçant bi di Iñaan mi ngi ci doon sekk ak xale bu góor bi di N Sène. Moom nag ci lañ ko daal di arrêté. Biñ ko arrêté nag mbokk yi, daal di ko itam nag laaj ana fan la xale bu góor bi nekk. Xale bu góor bi moom itam ci diwaanu Thiès kaay lañ ko daal di interpellé. Ñi ko jàpp sax ñoom ñoo di waa brigade de recherche bu Thiès. Loolu nag li tax ñu jàpp leen moom moo di ay vidéo yu nga xamante ni dafay firndeel ni kat ñoom ñaar sekk nañ ci seen biir. Kon donc mën nañ wax ne kat ñoom ñaar ñëpp dañ leen di toppee mbirum borom ñaari tur yi, ndax peut-être li tax moom RSN di magu ci itam NSN mi daal di jàpp ni kat rakkam ji i ñaan mi xam na fu mu nekk, kon peut-être kon daf ci am ay preuve, ndax sax am na ñu ne vidéo yooyu demoon na ba commencé fuiter. Loolu sax moo waraloon nag moom xale bu góor boobee di NSN daal di génn dëkk bi daal di daw, donte nag ci diwaanu Thiès kaay lañ ko jàppee. Am tamit sax ñu ne ci xibaar yu ñu jot moom i ñaan moom moo rawale xale bu góor bi, am fu mu ko jox ne ko nekk fa pour ñoom ñaar nag ñu mën a continuer di gisante di sekk la ñuy sekk. Waaye lu ci mënti am daal, gannaaw enquête yi nga xamante ni mbokk yi daal dinañ ci xuusandi ba itam daal gis ni kat ñoom ñaar ñëpp jamono bii teg nañ leen loxo. Teg loxo bi nag mbokk yi, li ci gën a itam nag am solo moom moo di vidéo yi nga xamante ni kat gis nañ ko ci seen téléphone wala sax téléphone ka nga xamante ni moom moo di commerçant bii nii. Moom nag donte weddi woon na ko, donte bañu na ni kat moo xale bu góor boobu sekk nañu, waaye vidéo mag xam nga rek li Olof Njaay naan vidéo moom tuddul vidéo mais weddi wala tudd, maanaam lépp loo weddi rek daf la koy andilaatal. Finalement ñoom ñaar ñëpp jàpp nañ leen ba itam nag démb ci alxamis bi lañ leen daal di defeere ca tribunal bu Mbuur. Ñoom nag liñ leen di toppee rek moom moo di mbirum acte contre nature, maanaam daal ñaari nit yoo nga xamante ni daal ñoom méngoo di sëy seen biir. Te nag loolu nag wax dëgg fa Yàlla suñ caada réew daf koy bañ. Waaye tamit daal lu mel ni daal ay image yu nga xamante ni nag yooyu suñu itam nag taarixu réew wala ni réew mi sartoo daf koy bañ laataa ñu koy itam nag jëfandikoo wala partager ci itam nag jumtukaay xarala yu bees yi mbokk yi. Kon daal lu ci mënti am nag ñoom ñaar ñëpp jàpp nañ leen.
Placé nañ leen en garde à vue démb ci alxamis bi la leen fa daal di yóbbu. Li des nag fu ñuy mujjee ak dem saa ba xam nag yoon daf leen daal di daan, loolu nag mi ngi des ci loxo yoon. Waaye nag mbokk yi nag man may laaj ba xam lii nii jotul sëkk nag ñu régler ko ci suñu biir réew une bonne fois pour toutes nag, ndax daal itam nag kilifa yi dañ leen ci sàkku, ndax nag bu yàggee lii buñ ci defu itam nag la ca war daal ñeneen mën nañ koo toppandoo, jàpp ni nag buñ ko defee mbokk yi dara du leen ci fekk. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey pàccub seen fait divers du jour. Mbokk yi, am nañ ñu mbégte kontaante, waaye nag mbokk yi duñu yem ak yéen foofu. Dañuy ñëw ak yéen det ca la nga xamante ne moom moo di suñu rubrique gàmmu di les 5 minutes du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ndax umpale woo leen ni ko mbokk yi depuis boobu ba léegi ñu nag yéen ñu ngi ci histoire yonent bi. Démb nag maa ngi yemoon ak yéen bi Amina ëmbee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa leen Amina ba mu ëmbee yonent bi yenn ci ay miracle yu nga xamante ni am na ci, lu mel ni ay rabu àll yu nga xamante ni fu ñu jaaroon dañuy reyante seen biir, ñoom ñoo ànd doon benn di wane seen cofeel, ndax Yàlla bind na leerub yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mu ngi noonu, Amina ëmb na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma laaj Cheikh El Hadj Malick bi Amina ëmbee yonent bi lan moo xew ci loolu nag après? Mu ne ma daal am na benn opposant bu juddu. Kon daal li wañ nag àdduna ñëpp am noon, boo jàppee ni amoon noon det yaa ngi nax sa bopp. Te nag noon bii nag noon la ci ñun ñëpp nag, waaw, ndaxte wa an narana laina al xubbu yaxduruhu junuduhu wax wa riadidun min assadami. Mbokk yi, moom Iblis daal di dajale ay njabootam sa ngéem ne leen moo doom, ndax suñu liggéey dina barkeelati, ndax suñu liggéey dinañ ko mën a defari correctement, ndax guddi tey jii daal Yàlla bind na koo xamante ni kooku bis bu ñëwee ci àdduna ñépp ci njub la ñuy tegu. Iblis daal di jooy, daal di onk ne man ay man fu ma jëm. Guddi googu Iblis jooy na ci dem ba naan yaa ummati humilat fi hazihi duratun min ahsani tuwami, maanaam daal ci guddi gii la ñu ëmb koo xamante ni daal lu Yàlla bind moo ci gën. Mbokk yi, Cheikh El Hadj Malick nee na yonent Yàlla Aadama ñëw na ndokkeel si yaay Amina ne ko yaa ëmb ci gën ñëpp. Yonent Yàlla Nuux, Cheikh El Hadj Malick nee na ñëw na. Yonent Yàlla Huud, Cheikh El Hadj Malick ñëw na. Seydina Ibrahim, Hadj Malick nee na ñëw na. Ñoom ñëpp ñuy ñëw toppalante di ndokkeel Sayyidatuna Amina, di ko wax ni daal yow mii yaa ëmb ci gën ñëpp, muy Seydina Muhammad. Mbokk yi, may laaj Cheikh El Hadj Malick di ko laaj ne ko moom Maodo, Amina ëmb na yonent bi nag, léegi dama bëgg a xam premier mois ba xam am na lu ci xew. Mu ne ma déedéet. Deuxième mois, mu ne ma taxawal foofu, tegal sa baaraam foofu, am na lu fi xew. Mu ne qadaa bi abwa Abdullahi xiina mada shahraani lil hamdi hada ashhuril kalimi. Abdullahi mooy bàyyi yonent bi. Waxoon naa leen biñ koy may Amina 18 ans la amoon, waaye Abdullahi mbokk yi finalement Yàlla jël na ruwam. Kon yonent bi biñ ko ëmbee ba mu am 2 weer ci biiru yaayam, Yàlla jël na waajuram bu góor. Am na sax ñu ne Abdallah daa demoon wuti teraanga ngir bis bu yonent bi juddoo ci mu mën koo teral. Am na ñu wax loolu, waaye lu ci mënti am daal Abdallah moom faatu na ci 2 weer yi nga xamante ni moom la ñu ëmb Seydina Muhammad. Cheikh El Hadj Malick ba tey dañuy expliquer ne ñu yow muy laaj Abdallah fa lañ ko denc. Cheikh El Hadj Malick nee na buñ la ko laajee daal am na ñu ne Tayba, nee daal kay Tayba, am na ñu ne daal foofee ne la bàmmeelu ba Abdallah nekk. Waaye tamit nag daal am na ñu ne ci itam nag bërëb bu ngi naan Tabia foofee la nekk. Waaye Cheikh El Hadj Malick neen daal Tabia boobu daal itam nag am na sax ñu ne loolu moom moo gën a wér. Waaye mbokk yi, ñuy dem yonent Yàlla Muhammad, Yàlla jël waajuram bu góor te juddoogul. Ñu laaj ba xam Alaaji Malick yonent bi am na lu mu donn ci baayam. Mu ne effectivement yonent bi donn na ci baayam te juddoogul juróomi giléem, waaye tamit ak benn maanaam xeej wala benn jaasi bu nga xamante ni loolu def ko itam nag bàyyi woon ci ginnaawam ak ab gitt gu ndaw. Waa mbokk yi.
Koo xamante ni juddoogul doon baayam. Ah mbokk yi, kon kii am na lu Yàlla nar ci moom. Waaye ca boobu jamono mbokk yi, malaaka yaa ngi réunion, ndax nee naa leen Yàlla bi mu bind yonent bi dafa ni kii moom a gënal lépp. Waaye malaaka yi nag woote réunion d'urgence, mu ngi mel ni rek réew mi am jafe-jafe. Léegi léegi président nekkaa la ñu woote urgent, wala président jël décret, opposition bi ne ah ñun kat président li mu def nii neexuñu, kaa ñu toog waxtaan def conférence de presse, ndax lii mu ngi bëgg ëpp, ndax lii du injustice. Malaaka yi naan Yàlla: waqaalal amlaaku rabbal xalqi sayidina yabqa nabiyuka madudan minal yutumi. Yow Yàlla nga ne Seydina Muhammad moo la gënal lépp, lu waay bind moo la ci gënal, kii ngay rey baayam. Yàlla ne leen mbokk yi, def leen nànk rek, kii li ma def xam naa ko, maa koy yaral sama bopp, man mi def lii maa koy aral sama bopp, moom Seydina Muhammad mbokk yi. Kon Abdallah faatu na mbokk yi. Oh, yonent bi ñàkk na baayam te juddoogul, mu nar a juddu du gis baayam mbokk yi. Waaye mbokk yi, Amina 6 weer Amina ëmb yonent bi, mu jékki-jékki rek am lu koy maanaam wax yu naan ko: e Amina, min baadi ma qad xalaa waawun yuqaalu laha hë, waaw, anti hummilti badran sayyidal umami. Ñu ne ko yow Amina daal xamal ni que yow yaa ëmb weer wi, yaa ëmb koo xamante ni moo di sangu àdduna ak àllaaxira mbokk yi. Mbokk yi nag nabi ngi waaj juddu incha allahu taala suba ci samedi bi nag mbokk yi, ni nabi juddoo laay ñëw ak yéen. Bi nabi juddoo la ca xew, lan la wax, man nag itam mbokk yi nag baral affaire yi ñëw ak yéen. Bi nabi commencé dëgër, ñaata weer la nabi am raam, ñaata weer la nabi am dox, ñaata weer la nabi am commencé jàppoon di dox, ñaata weer la nabi am commencé wax, loolu lépp mbokk yi suba incha allah ñu itam nag baral la nga xamante ni moo di liggéey bi. Waaye nag mbokk yi, mën ngeen nag itam nag di ñu jubbanti, waaw, ndax am na ay borom xam-xam yu bëree bëri yu ñuy déglu. Numéro bi 77 la, 618 62 08 wala 75 525 52 16, ngir rek bu ñu defee erreur mbokk yi ngeen jubbanti, ndax nag xam nga journaliste nag moom liggéeyam mooy joxe information. Waaye nag lii tamit nag ay information yu ñu war a xam, barke loo ko ci actualité yi mbokk yi. Yàlla na Yàlla def jàmm fu waay nekk ci biir mi rek mbokk yi, xam nañ daal am nañu mbégte kontaante. Ndeysaan ñu ngi gis message yi, ah ñu ngi gis itam nag la nga xamante ni sax moom yenn saa yi yenn suggestion yi. Sama cousin nag Amadou Niang Thiam moom démb dafa daan leer ne ma ah man kat léegi moom jébbaluwaat naa ci yow. Waaw, man nag xam nga moom sama cousin te man attanu ma ko, moo tax ma ne ko demal pour daal des fa. Waaye daal xam naa ni daal macha allah maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama cousin Amadou Niang Thiam, di ko baax ndeysaan. Ndax itam nag dañuy bëgg rek ñu itam lu mel nii yéen borom xam-xam yi ngeen ci itam nag baaxee, ku ci am suggestion itam daal itam mbokk yi mën nga ñu ko envoyé ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 mbokk yi. Mu ngi noonu ba tey rek seen ay faits divers tamit mën ngeen ko envoyé ci numéro yooyu incha allah. Dañu mbégte kontaan nag nuyu bu baax a baax yaay émission bi Adja Soukay Diouf, nuyu ko bu baax a baax, ziar ko, jox ko wàcc, waaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye tamit nag mbokk yi nuyu itam bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom itam nag moom bis bu nekk nii lay ànd ak ñun ci suñu itam nag revue de presse ak fait divers bi. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Oustaz Medoune Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaj Cheikh Thiam di sama nijaay bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Alaaj Ibrahima Guèye bëgg fàllu borom Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ As Diop bu sëñ Moussa Wass Alamine, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama jigéen bopp Jaata Clarisse, maa ngi koy nuyu, ak sama jarbaat yi maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ah Abdou Aziz Mbaye maa ngi koy ziar. Abdou Khadir Cissé moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdou Khadir borom Touba maa ngi lay ziar. Abdou Khafour Diouf yow itam nuyu naa la bu baax a baax macha allah. Abdou Aziz Seck borom Nimzat maa ngi lay ziar. Abdoulaye Diop borom Italie, ah Abdoulaye Ndiaye Italie maa ngi lay ziar mbokk yi. Nuyu itam bu baax a baax Adja Fadi Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Kodou Diagne borom Fatick moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Wori Fofana maamu émission bi moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di wax amin ci ñaani. Alassane Gakko maa ngi koy ziar. Nuyu nag itam nag sama xuloowaale aji ñaa borom Kër Moussa, nga xam nag moom na ñëpp xam ne nag bis bu gàmm gi jàllee di ngeen ñu àttama moom, ndax moom xeer yi may sànni ci suuf daal xam naa ne daal waaye Yàlla baax na macha allah. Nuyu tamit Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam maa ngi koy nuyu. Amady Kara Sow maa ngi koy ziar. Amadou Demba Ndiaye borom Sokone maa ngi koy ziar. Ah Ahmed Ba maa ngi koy ziar. Soxna Amina Salma Dieng maa ngi koy ziar itam bu baax a baax macha allah. Soxna Ana Afia maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Bëgg fàllu Serigne As Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax. Assane Diop mooy moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Awa Huna Chiru moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Babacar Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax. Babacar Seck borom États-Unis maa ngi lay ziar. Bañeta Cissé maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Bari borom Mauritanie maa ngi lay ziar. Baye Mass borom Ngaay Mexe, Hadj Malick Dia maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Ak soxna itam nag Aram maa ngi koy ziar, yaay Sëñ Babacar maa ngi koy ndokkee ci gàmm gi moom itam. Bilal Sey borom kër Sëñ Tuubaa bari ñi maa ngi koy ziar. Boubacar Sow maa ngi lay ziar bu baax a baax. Cheikh Ahmed Tidiane Faye borom Kër Massar yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Cheikh Omar Fall maa ngi koy nuyu. Chérif Alassane Salman Haydara di sët yonent bi moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Cheikh Tidiane ma Cheikh Talibou Yamane maa ngi lay ziar. Kumba Kan borom Nord Foire maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Ni itam bu baax a baax Alaaj Jaaw Barcelona borom Gambi, jël nag nuyoo waa Gambi yëpp teg ci loxo, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu tamit mbokk yi Jibril Meng maa ngi koy ziar. Alaaj Mamadou Soumaré di suñu pap bopp moom itam ñu ngi koy nuyu ak jaamu tukulóor maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaj borom Ndofane maa ngi lay ziar. El Hadj borom asba borom social maa ngi lay ziar bu baax a baax. El Hadj Kayre yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Elimane Sarr di sama goro moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Fat Bintu Ndiaye maa ngi lay ziar. Ibou Sow borom Espagne maa ngi lay ziar. Ibrahima Mbodj borom itam Suisse maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam maa ngi lay nuyu bu wér. Ibrahima Diop borom Espagne maa ngi lay ziar bu wér. Mbokk yi Ismaïla Thiam borom Rosso, waaw Ismaïla Tall, Khadijata Bousso moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Laas borom Marseille, Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaamu Tukulóor du Sénégal moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ndokkeel nag ci weeru gàmmu gi, macha allah. Nuyu ko bu baax a baax ndax nag moom képp kuy séeréer rek moom mooy sa présidente, macha allah. Xam naa nag gàmmu yi nag buñ toggaat macaron ndax comme que màggali nag séeréer yi macaron lañ toggoon nañ soppi palaat, macha allah. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak itam nag Pape Sène président bi di président des Jaamu Tukulóor moom itam ci itam nag Espagne maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Maguette maa ngi lay ziar. Soxna may mën a jara Maam Jaara Bousso borom Canada maa ngi lay ziar bu baax a baax. Malick Sène maa ngi lay ziar. Xaaj Modou Fall borom Turquie maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mama Aïcha ba Pout maa ngi lay ziar yu itam. Oustaz Amadou Ñaa Thiam sama premier talibé moom itam mu ngi ca Pout borom daara Asabul Kahfi nga xam ne nag moom sama cousin la, maa ko samp def ko Pout jox ko Pout ne ko doxalal, macha allah. Maam Jaara Ndione moom itam di vice présidente des Jaamu Tukulóor du Sénégal. Mansour Ndione Kaana sama jaam moom itam maa ngi koy nuyu. Maodo Anne maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mariétou Kayta madame Fall maa ngi lay ziar. Xaj Soxna Marika borom Ziguinchor maa ngi lay ziar. Massar Dieng Italie maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Mbay Gaase yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mbay Ndaw Adja Ndeye Khady Diop Koungheul maa ngi lay ziar. Modou Habib Seck yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Oustaz Mor Ngom borom Portugal, Modou Samb yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mor Diop maa ngi lay nuyu depuis Joal. Mor Mbuub yow itam maa ngi lay ziar. Hadj Mor Diallo maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mohamed Sarr ñàkkul moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2 moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moustapha Mbaye borom Dakar maa ngi lay ziar. Soxna Ndeye Badiane borom Vélingara maa ngi lay ziar. Ndeye Gueye Mansour yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndiaga Bamba Ndiaye sama ambassadeur ca Mauritanie maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Ndiaga Diop maa ngi lay ziar. Ndiaga Meng ak Ndiasse Meng maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndongo Diagne moom itam maa ngi koy nuyu. Omar Ndiaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Omar Si borom Côte d'Ivoire, Oumou Si sama jigéenu bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousseynou Diagana, Ousmane Sow maa ngi lay ziar itam. Oustaz Merine Diop, Pape Gora Sey maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji ñu itam bu baax a baax. Alaaj Sada Sarr maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Salamata Baro moom itam maa ngi koy nuyu. Sëñ Abdou Khadir Mbacke maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Moussa Fall moom itam maa ngi koy nuyu. Sëñ Badou Silla maa ngi koy ziar moom itam. Sëñ Dame Silla maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Mbacke yow itam maa ngi lay ziar. Yéen ñëpp ndeysaan maa ngi leen di bëggee. Souleymane Gissé maa ngi lay ziar. Thiané Seck borom Espagne maa ngi lay ziar. Thierno Seydou Nourou Kane moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax borom Ouest Foire. Saltige Mbaye Dione ak nag sëñ Abdousalam Sarr borom Tektal ak jàmm moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ndokkeel nag ci itam nag gàmmu gi, macha allah. Waaye nag mbokk yi nuyu itam bu baax a baax Hadja Dior Fall Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax nekk ci commentaire yi moom itam. Laxaat Diop sama waa ji yow itam maa ngi lay béggee bu baax a baax di la ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax mbokk yi Hadji Ousseynou Fall maa ngi koy nuyu moom itam, macha allah maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu tamit nag mbokk yi soxna Lalla maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, macha allah, depuis Espagne maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax Cécile Ndione di sama jàmm bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kumba Kan maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax Ali Fall maa ngi lay ziar, jërëjëf depuis Richard Toll maa ngi lay ziar bu baax a baax. Saliou Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax. Matar Sarr jërëjëf sama waa ji. Nuyu itam bu baax a baax Pape Diouf maa ngi lay ziar bu baax a baax, fidèle auditeur depuis Italie maa ngi lay ziar bu baax. Nuyu itam bu baax a baax Ramatulaay Wan moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaarit dat maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adeline Diatta maa ngi koy ziar itam nag, sama tonton Valérie Diatta moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Cheikh Dieye maa ngi lay ziar bu baax a baax, borom gaaru Thier Jaara Ndion, yow itam nag maa ngi lay ziar. Ah, jàppal ni rek man yaay sama jaam bu ñu nag nee nga nag yaa présidente des jaam tukulóor, dina leer. Xam naa poste boobu moom après nag di nga ci xam naa ne waxtaan ak Adja Ndeye Ndiaye Monaco. Man nee naa leen poste bi kenn rek laa d'accord ni daal boole ma ko ci, moo di borom réew mi di président Diomaye, ndax ñun ñëpp moo ñu boole yi def moom duma ko ci boole, ndax day bañ ñu xëy naan waaw moom kat président bi moom xam nga naa xam nga réew mi nag yaa ma gën a xam. Kon daal président Diomaye moom mooy président des Toucouleurs du Sénégal, waaye nag ku dul moom nag man maay président des Séeréer du Sénégal, macha Allah. Adeline Diatta maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Diop maa ngi koy nuyu itam nag, soxna Awa Fallou maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mansour Ndione, Aminata Dieng maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abou Dia moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aminata Diop sama yaay boobu depuis Paris, ah Saladia depuis Lyon maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Thiam Bo, ah muy Awa Rasoul depuis Hann Maristes maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Lamine Thiam maa ngi koy nuyu, Ami Diallo ak Pape Fall. Mbokk yi am nañu mbégte kontaane mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen revue de presse, seen fait divers ak seen waajal gàmmu, les 5 minutes du prophète. Mbokk yi am nañu mbégte kontaante di leen fàttali nag mbokk yi nag ngir jokkoo ak ñun 77 618 62 08 ngir nag joxe seen ay itam nag appréciation ci waxtaan yi def, contribution itam nag yi ñuy itam nag amal ci gàmmu gi. Waaye tamit nag mbokk yi ku ci am fait divers mën nga ko jàllale ci numéro boobu, wala 75 525 52 16, wala mbokk yi 77 531 25 79. Mbokk yi am nañu mbégte kontaan rek, waaye nag mbokk yi ñaanal bu baax baax borom kër gi ni ma koy waxee bis bu nekk, ndax nag moom mbokk yi mbégte moo di nit ñi di gis seen bopp ci émission bi ak événement bu mënti am. Mbokk yi am nañu mbégte kontaante. Yàlla na Yàlla neexal réew mi, réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na fi Yàlla def juboo bu mat sëkk ba lu ñu song rek mbokk yi daal di koy daan incha Allahu rabbi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi. Di leen fàttali rek numéro Thiès Info yi 77 618 62 08 ngir bëgg ñoo jot directement, wala 75 525 52 16 ngir envoyé seen ay faits divers. Ba tey 77 531 25 79. Mbokk yi ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba jàmm incha Allah.